RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Al xutuubi fekk lu day na amirul muminina ni la tagg ma nga ni ko yàgg xaja niroo ci sàmm wëllëre. Loolu dañ ko daan jëfandikoo. Am na giir yoo xam ni saalab lañ leen tuddee, am ci giir yoo xam ni yarboo lañ leen tuddee, am ci giir yoo xam ni dhi'b wala dhu'ayb lañ leen tuddee, am ci giir yoo xam ni al asad lañ leen tuddee. Wante maamam bii nag turu Kilaab bi du turam, mi ngi tudd Urwatu bnu Murra. Wante ku bëggoon rëbb la, te def ci daan ànd ak xaj yu bare. Daan nañ ko dàkkantele Xakim, ndax waxtaanam dafa bari woon njëriñ. Li tax nag ñuy tudd maamam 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 mooy la góor gi Mor Saasum doomu Qaadi ma Jaxate Kal waxoon ca Ndar. Laqad kuntu qabla al-yawmi asma'u annama jududuka qad kaanu ataayiba mizara. Mizar mooy al izar. Dañu daan tagge nit ni làmbaayam dafa set, booba tubéy xewul. Booba ñépp dañuy làmbaayu, tubéy xewul. Bu ñu la bëggee tagg ñu ni sa làmbaay set na. Yonent bi nag maamam yépp seen làmbaay set na. Li ci suñu boroom jublu mooy li ngeen di wax ni cin bu nare neex bu baxee xeeñ. Ne Yàlla mënoon na xëy xëy defaral ko boppam, waaye dale ko ca maamam yu jëkk ya di defar di defar di defar di defar, tabarkàlla jëm si ci moom rekk. Ndax itam dañu nekk ci aalam boo xam ne aalamul asbaab la. Fa nu jóge bu nu fa nekkoon Yàlla du soxla di wut sabab. Fa nu nekkoon dafa am fa nu nekkoon. Waaw, léeg-léeg nga wéet yëg loo xamul, Léeg-léeg nga wéet xalaat loo xamul, booba fekk na sa ruux mooy fàttaliku fa mu jóge. Waaye fii nag lu manti doon Yàlla daf koy wutal sabab. Moo tax mu jaarale yonent bi foofu benn par benn, benn par benn, benn par benn, ku ñëw gën a sell sa moroom, ku ñëw gën a baax sa moroom, ba agsi ci moom. Su ko defee arab bokk na ci seen jikko jël giir tudde ko kundu. Jël giir tudde ko kundu. Kundu rab la. Moom la arab yi di wax taalab. Wax nañ ni ku fiir la. Te wolof yi di wax yaa fiir na kundu. Ku fiiree waa këram la. Soxnaam ak i doomam daf leen di fiire, kenn du leen laal. Moo tax ñuy fekk nit ku baax ku aar njabootam ñu tudde ko taalab. Wante am na beneen côté caay-caay boobu taxul ñu di ko tudde kenn. Léeg-léeg ñu tuddee giir yar boo moom laa xamul nu ko wolof yi tudde. Yar boo yéen ñi dégg wolof na mu tudd, jaar la tudd. Waaw, biy tëbe ci garab dal ca garab ba ca des, moom na mu tudd mooy xojo. Waa li tubaab tudde gerboise mooy lan? Moom moo ci ban? Mu mel ni itam wàllu équilibre moo tax ñu di ko tudde nit walla ñu di ko tudde giir, ndax di tëbe ci garab dal ca ba ca des te doo daanu, fa la yitte yem. Boroom kër bu Yàlla jox yitte bu tol noonu jox na la équilibre, te dund bu ca équilibre amul jaratu ko. Waaw, ndax dañu jaarale ci lu ñuy tudde yoon bu nekk ci digg bi, bañ a jaar fii bañ a jaar fële, ummatan wasatan. Wante wàllu rab yi lu am solo la.
Moo tax Yàlla wax ci Alquran ni ay nation lañu comme yéen. Te loolu mel na ni dafa bëgg ku ci bàyyi xel. Ah, dafa xaw mel na bésu xat-xat la. Xam nga soo demee ci Alquran, Yàlla tudd na fa xaj bu yiw ndax boroomam. Muy xaj bi àndoon ak asxaabul kahf. Yàlla tudd na ci Alquran itam xaj bu kàccoor. In taxmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Moo tax ku nekk kala yar nga niru. Su ko defee wundu itam ñëw. Xam naa Alaaji Mbooj bu ñu masaan romb kër gis ñu bind ca buntu ba chien méchant, mu ni ma du xaj bi, boroom kër gi la. Ma ni ko affaire la de. Mu mel ni kon maamam bi ñuy wax Kilaab, xëy na yi daje ci moom mooy ku bëggoon rëbb la, te ku daan ànd ak ay xaj yu bare la sudee rëbb. Te loolu itam dafa mel ni màndarga njàmbaar la, ndax rëbbkat bu dëgërul fit amul. Rëbbkat yépp dañu dëgër fit, tabarkalla. Seen xaj yi itam dañu dëgër fit. Waaye espèce su dàkkental rekk la nag. Terewul am na ci yonent yi kenn ku daan wax doomam ni ko del seetlu jikko rab yi, Ndax dana la yokk xam-xam te dana la yokk jikko. Boo leen dee seetlu, looloo ngi ci seen biir. Wërki démb rekk laa ciy waxtaan rek seen patron. Mu ni ma man daal dafa am lu ma jaaxal. Ma ni ko lan la? Mu ni ma rab yaa ngi gën a nite, nit ñiy gën a rabe. Ma ni ko dafa dikk, pexe amu ci. Ba tax na ëpp dañoo xeeb. Am na ñu wax sax ni suñu mbokk asiatique yi am na xeex bu leen Yàlla mën loo nga xam ni bu ñu ko dee xeex wala ñoo bàyyi ka ñoo xeexal rekk dañu ko sonal. Wax nañ ni
RTV Dakar, yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.